Lépp dina sotti comme l'a tantôt dit Atou ci la jaajëfal lu baax a baax. Léegi léegi dañuy ñëw ci li woon démb, ànd ceeg Mbaye Babacar Sène, jëli ji générique bi. Alors Mbaye Babacar Sène, ñu fas yéene waxtaanee nag sujet bu am solo, genre continuité lay nekk, parce que on avait déjà démarré ci semaine yi ñu weesu, muy xeebaate. Xeebaate nag nekk lu doy waar.
Lu doy waar, soxna Aïssa Diakhaté, mu ngi noonu. Gis nga xeebaate ci bépp fànn ak ci bépp anam, boo ko toppee mu nekk loo xam ne du doon lu gën. Ba ci li ñuy waxtaane léegi rek, xeeb man-man wala xeeb métier sax, soo ko defee ñaare, boo demee ba ci biir mu jural la ay jafe-jafe. Te ñu ngi dund ci jamono joo xam ne macha Allah, lépp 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 soppeeku na ci ay jëf, ci ay jikko, ci ay melo, ci aw nekkin, ci yu bare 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 yoo xamante ne ni nawoon la ca amoon démb, ñaare boo ko toppee ba ci biir mu tane li fi woon tey. Ndax li ma génn góor waxoon ne ma doom, ma ne ko labbayka, mu ne ma léppi démb gàcceel na loolu tey ci ay jikko ki melo, rawatina ci wàllu woowu. Moo tax nit warta xeeb moroomam nitam, warta xeebit leen lu bari. Dafa am ci wàllu man-man bi ñu doon waxtaane léegi ci xeeb koo xam ne am na lu man. Dafa am génn góor dafa mas a ànd ak ay ndaw. Ñu amal ab tukki boo xamante ni ñu ngi ko amaloon ci ndox. Ñu war a jéggi am ndox. Léegi bi ñu nekkee ci biir gaal gi, am kenn ci ndaw yi fa nekkoon, ñu waxtaan ak góor gi ñu nekkaloon. Ñoom danoo jàngoon nag ba nekk ay intellectuel comme ni ñu koy waxee ci jamono. Ñaare nga gis ku jàng, su jàngee ba am fu mu toll ci wàllum njàng, tuddee boppam intellectuel. Su gisee ku jàngul da koy xeeb. Ndeysaan, boo demee sax ci ñi jàng tubaab, ñaare suñ gisee ku jàng alxuraan wala ku jàng arab, dañ koy xeeb, dañ naan ko dañ koy woowee analphabète. Ndeysaan, jàng tubaab ba géeju ci, ñu ànd ci tukkee góor gi, ñu xeeb ko ci wàllu woowu. Kenn ki ne góor gi: "Yow ndax jàng nga?" Góor gi ne ko: "Man dey jànguma." Mu ne ko: "Kon de yow sa genn wàllu dund yëpp perte nga ko." Mu ne ko: "Ah doom, loolu moom yéeme na di." Mu ne ko: "Waaw, ñàkk jàng rek tax sama genn wàllu dund yëpp ma ñàkk ko." Ndax ci wan la ne ci wan la ñaare ku jàng ni muy xeebee ku jàngul. Ñaare nit dana mën a dana bañ a jàng te nekk intellectuel. Ñu bëri nag loolu la leen di jaaxal, waaye intellectuel mooy ku am xel mu gudd te rafet ba noppi di ci jariñu, di ci jariñe. Xam nga kii tey intellectuel mënu koo weesu li mu fi wax ci wàllu xam-xam, xel mu gudd te rafet ba pare di ci jariñu, di ci jariñe, loolu mooy intellectuel. Ah, góor gi ne ko: "Man daal jànguma." Mu ne ko: "Kon de sa genn wàllu dund yëpp perte nga ko." Ñu continuer di wéyal seeni waxtaan, dem ba ci digg géej gi, lu nga xam ne dese na leen ngir ñu mën a jéggi. Gaal gi tàmbalee dugal am ndox, tàmbalee yàqu, dugal am ndox. Ah, ñu ci gaal gi yëpp tàmbali di jaaxle, ndax dese na leen ab diggante ngir ñu jéggi, te gaal gaa ngi tàmbalee dugal ndox te ci suux la jëm.
Kenn ku ci nekk jaaxle. Góor gi daan ne kon de bu yeboo kenn ku ci nekk fas yéene jéem a xool nooy def ba jot sa bakkan, ndax gaal gaa ngi dugal am ndox te ci diig la jëm. Ndaw li waxoon góor gi sa genn wàll dund yëpp ñàkk nga ko, góor gi ne ko sama doom mbaa mën ngaa féey? Mu ne ko déedéet bàyyi, man de mënumaa féey. Mu ne ko ah man de Yàlla dogal na man jàngoon naa fii ba man ko mën naa féey, mën naa féeyee Ndakaaru ba Gorée te duma yëg ne sax féey naa. Ay yow nag comme jàngoon féey te intellectuel nga te jàng nga lu ne, yow xam naa ne man sama genn wàllu dund laa perte, waaye yow sa dund gépp nga perte tey.
Mais pas bi aussi.
Mën na topp kaa bi.
Te xam naa ne yow tey ngay dee, tey ngay suux ci ndox mi ndax mënoo fay. Kon ginnaaw da ngay dee, sa dund gi yëpp yow moom nga perte.
Da ko
Man ñàkk a jàng tax na man sama genn wàllu dund laa perte.
Mais maa ngi nuyu sama paa yi nekk Soumbédioune, sama moroomi papa yooyu, sama mbokki lébu yi waa Soumbédioune, maa ngi leen nuyu bu baax yegg la.
Wallaay ndeysaan.
Da ngay gis un vieux de 70 ans, 80 ans. May xoolal seen coow la yem ci tefes gi, mais bu kenn xësee balaa ndox. Ma ni non waa nga xam ne.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla am na ñu may.
Yàllaay karim. Moo tax gis nga àdduna paate. Yàlla dafa xereñ.
Ci dañu bëgg.
Lu mu may nit, Lu mu tuuti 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 tuuti, bul ko xeeb.
Déedéet.
Moo tax xeeb baaxul. Da ngay xool paate, soo gisee bâtiment mu taxaw, bâtiment immeuble bu taxaw, nga xool immeuble bi, benn boroom xaalis moo am ay milliards tabax ko moom. Waaye moom du maçon. Gis nga bis bu xeeboon maçon ba ne moom day birigal boppam, tabaxal boppam, àddina tukki.
Bilaay waxal ca kaw.
Moom xaalis la am, mais du maçon. Xoolal maçon bi bu tabaxee ba pare, bis bu xeebee électricien ba ne moom mooy installé bâtiment bi, àddina tukki.
Bilaay ndeysaan, c'est tellement vrai.
Xoolal menuisier, plombier, xoolal ñooñu ñi dajaloo ñëpp ba bâtiment bi dañ jonn taxaw.
Wallaay. Peintre.
Peinture bi ñëw, carreleur, tout bâtiment doog a taxaw. Kenn ku ci nekk rek su xeeboon moromam ba sofantal ko, bâtiment bi am lu ci manqué.
Déedéet, waaw.
Te kenn ku ci nekk xoolal importance bu rëy bi nga am. Li borom milliardaire bi di rëy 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 rëy, xoolal carreleur bi wala électricien bi wala nangam wala nangam wala nangam, importance bu rëy bi mu am moom it ci bâtiment bi, soo ko ci génnewul, soo ko rocci woon ci bâtiment bi, bâtiment bi dootul neex a dëkk.
Déedéet déedéet.
Moo tax kenn ku ci nekk li nga man wala li nga xam lu rëy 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 la ci àdduna. Lu rëy la ci àdduna. Xoolal ki nga xamante ni mooy tonni mbalit.
Bilaay ndeysaan. Fan yi nag sonn.
Mbalit, soo dëkkoon nag mbalit ci sa biir kër.
Bilaay ci ngay xam seen njëriñ.
Ah, sa kër mu am mbalit, génne woo ko fa. Balaa yàgg soo moytul mu jural la ay jàngoro, mën nga cee ñàkke sa bakkan.
Yow yaa mujjee génn kër gi.
Waaw, xoolal ki nga xamante ne mooy ñëw génnal la mbalit moom ci kër gi, yóbbu la ko ci àll bi. Boo ko xeebee foo jëm?
Xaw ma foo jëm. 3 fan yi nga xam ne oto mbalit ñëwul rek xaw nañoo dee.
Moo tax àdduna dafa yéeme. Te lépp lu nit am wala mu man ko wala mu mel ko ak mottali la ci meneen moroomum nitam mi mu bokkal àddina. Moo tax bul xeeb dara. Dafa am moo joxaat leen beneen xissa bu am solo ci loolu, ci xeeb. Dafa am benn jataay ñu fay jàng di fa wàcce kaamil, am génn góor gu toog yor kurusam, xale bu jàng moom it ci wàllu alxuraan ba géeju Ñëw ne góor gi: "Lu tax jàngoo?"
Jëloo jukki, jëloo jukki.
Jëloo jukki. Mu ne ko: "Ah doom, man day jànguma, waaye jàng naa maandu."
Mbaye, reprendre, j'ai pas compris.
Te ma koo dagg bokk.
Nee na Mbaye, reprendre, j'ai pas compris. Mbaye, j'ai pas compris. J'ai pas compris.
Mu ne ko: "Góor gi, lu tax jëloo jukki?"
J'ai pas compris. Comment ça va?
Dañ doon wàcce kaamil ci benn dëkk, dëkk sàngam. Góor gi toog ci ruq ba yor kurusam, moom ne ci kurusam. Benn ndaw ñëw ne ko: "Góor gi, lu tax yow jëloo jukki? Xanaa jàngoo?" Mu ne ko: "Ah doom, jànguma de, waaye jàng naa maandu." Toog yor kurusam. Góor gi nag loolu naqare ko lool. Waaye ndaw li am na meneen moroomam moom àndal moo xam ne xam na ne frustré na góor gi. Bi nu eggalee, xaritam boobu ñëw ci góor gi ne ko: "Papa, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Ah man de gis naa sànq sama xarit bi di wax ak yow." Mu ne ko: "Ah moom de daa xamul rek." Mu ne ko: Wante dama bëggoon rek nga baal ko, xam naa ne moom dafa xamul." Góor gi ne dënn ba ci ak ne ko: "Jaan dina ko mat de."
Déet waay.
Waaw. Mu ne ko: "Déet waay papa." Mu ne ko: "Billaay maa la wax loolu de, jaan dina ko mat de, te bu ko jaan màttee amul ku ko mën a lugg, ku keneen ku ko mën a lugg ci àddina ko du man." Paate, àdduna moo yéeme. Gis am na dëkk yoo xam ne bu fa duggee, bu la jaan màttee, koo dajal ci dëkk ba day sumi mbaxanaam rek solo la ko, jaan ji wàcc nga teg.
Eh waay. Très bien.
Moo tax bés boo xeebee dara ci àddina, bëri na lu bëtu gaynde di nàcc te yoo ko ca màtt. Ndax yaa may dégg? Bëri na lu bëtu gaynde di nàcc Te yoo moo ko ca màtt.
te yow kese. Yow mu tuuti mu ndaw.
Waaw.
Gaynde mu rëy ma.
Waaw.
Ci Yàlla.
Tax àdduna sunu xeebante wutoon ci ay jikko ak i melo, bu nu xeebante wutoon ci ay dayo, suñu xeebante wutoon ci xam-xam, ci ay jëf ak i melo, suñu xeebante wutoon ci ay man-man, suñu xeebante wutoon ci benn fànn, suñu dund léppay dal, léppay jag. Yàlla xam na ko. Wàcc kaamil ba jeex, ñu ñibbi ci beneen dëkk sàngam. Ñoom ñu toog ba benn jamono rek, waa ji jaan ne ko càppit ne meng. Ñu wër wër gis ñu yóbbu ko ci fu ne di ko lugg, fu nu dem du wàcc. Xaritam bi yëg ko, daal daw ñëw ne na leen ko yóbbu dëkk sàngam. Ñu ne ko, mu ne leen tànk demut dëkk sàngam du deñ. Ki ñoo àndoon tey suba, li ma dégg góor ga wax ko du deñ. Yóbbu ñu yenu yóbbu dëkk sàngam. Ñu demee, ñu ngi fekk góor gi mu toog teg ni ab gi tax ci wetam. Bi ñu ñëwee, mu ne a wàcce ko, mu ne leen: "Xamoon naa ko du jaas." Daal di jël gi tax bi raay ko ko nii, ne ko: "Wàcc na, demal." Daal di teg gitax bi, gitax bi soppali ko jaan dox dem. Mu ne leen: "Kee ko màtt."
Est-ce que
Waaw, moo tax àdduna dafa bëri ay lëgg-lëgg yoo xamante ni ñaare soo dee xeebee mu jural la ci loo xamante ni mën na la gàllankoor ci lu bare bare bari ci sa àdduna. Kon bu ñu xeebante, nañu bëggante, nañu soppante, nanu wormaalante, na kenn ku ci nekk teral sa morom.
Effectivement.
Ndax li ko waral mooy wala xadd karam naa bànni Adam. Yàlla moo teral doomu Adama. Kon rekk waay yow doomu Adama, teralal sa morom moom doomu Adama ni yow, teddal ko.
Am na beneen xissa boo xamante ni ñu ngi ko bëggoon a waxtaane ci wàllu xeebaate. Waaye waxtu wi moo nu dab. Dañuy teg foofu sunu loxo, sunu baaraam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci yeneen waxtaan.
Jërëjëf.
Peut-être soxna Aïssa, di nuyu xarit yi ak soppe yi yëpp. Mamadou Ndiol Fall, ñu koy nuyu, mi ngi soof Italie. Soxna Aïssa, di masaw sama xarit Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Nekk sama xarit bu baax ci man. Nekk nit ku baax. Ndax wama shahidna illa bi ma alim na, nit ku ne li nga xam ngay seede. Sama xarit la, nit ku baax la. Bi nu taalee otom bi, dem naa këram nemmeeku ko. Macha Allah, yal na Yàlla sàmm ko te taxaw ko ba mu génnaat ci jàmm ak salaam ci kàttanam ak mbaaxam. Ndax àddina yàggul te it bànneex bi wéyul. Lépp day jeex ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di nuyu sama xarit Pape Dramé ak soxnaam Ndey Maane. Di nuyu baax sama yaay Jayna ba Fall. Di ñaan Yàlla mu defal ko wér, guddal aw fanam lool nag ci daraja yonent bi ak njabootam. Xarit yi ak soppe yëpp, monsieur le maire de la ville de Khombole, monsieur Magay Boy, sama xarit boobu le maa ngi koy nuyu. Di nuyu yaay Paati Mbeng ak sama yaay yu baax yëpp. Yaay Jayna ba Kan, yaay Nafi Puy.
Président fans club.
Yaay Nafi Puy, ñoom ñëpp ndeysaan, bàyyiwuma kenn. Yal na Yàlla guddal seen fan. Ñi may soob bége su ma génn ci mbedd mi tuwaar fa kàlla, ak ñi may defal ay teraanga, ñoom ñëpp rek. Te ndeysaan waxtaan wi rek, waaye du man. Man mu xeebu mi. Yal na Yàlla fay leen ñoom ñëpp ci barke yonentu Yàlla Muhammad. Di ñaan rek Yàlla mi dara tëwul, yàlla na def jàmm ci réew mi ak ci àddina bi yëpp ci daraja yonent bi. Ndax jàmm gënu ay. Jaboot jàmmay mbokkam. Nit du lor boppam.
Déedéet.
Te kuy béy aw ay di ko xamb, yaa cay mujj mam. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.